200 daara la jël ay ndimbal yu takkoo takku jébbal leen, moom maire bu Mbàkke Abdou Mbàkke Ndaw. Juróom-benneel bi at mu koy amal ci weeru koor, Abdou Mbàkke Ndaw di wax ne lii jukki bu njëkk bi la, ndax ñaareel bi daal ay jumtukaay la doon ngir jàppale leen ci lu mel ni mbaar.
Mooy xam ne nit dana am doom ne dama ko bëgg dugal école français, yóbbu ko jàngali doomam français. Nit yi am doom ne man dama ko bëgg yóbbu daara. Ñaari xale yooyu yeme àq ak yelleef ci dëkk bi. Kon kenn ku ci nekk lay sa àq ak sa yelleef ci dëkk bi dañ la ko war a jox. Tàmbali nañ nag, lii mooy sixième édition bi. Ba ren dañ ne dañuy njëkk a génne 6 million, def nañ daan def, wante it nañ fàggu yeneen 5 million, tànn 15 daara. Ñu xool leen lañ bëgg, bu dee ay mbaar, bu dee ay toilette, lu mën a doon, ñu defal leen ko. Bu déwénee bu ñu amee lu ëpp lool it, def lu ëpp lool. Di ñaan Yàlla léegi ni déwén fekk ñu fi, kenn ku nekk man lu ëpp la nga mënoon. Waaw, bu ñu amee doole rek, dëgg Yàlla def lu ëpp li 100 000 yoon.
Ndaje bi amee woon ci mairie bu Mbàkke, maire bu Mbàkke Abdou Mbàkke Ndaw di wax ne jéego yi du yam foofee, ndaxte dees na dimbali taalibe yi ci nu am ay këyit, waaye jàppale leen ci wàllum couverture maladie universelle.
Maa ngi wax premier adjoint ne ko dama bëggoon bu liy jàllee nga ànd ak commission bi nga xamante ñoo yore wàllu diine, Oustaz Amadou Bousso, bi nga xam ne liggéey bu rafet la liggéey, moo ñu àndal ci commission bi, pour que sëñ daara yi ñu def daara par daara, recensé xale yi ñi amul kayitu juddu, ñu mën a wax ki nga xamante mooy président tribunal mu organiser ay audience foraine, ñu jàppale leen, def leen ay kayitu juddu, ba sëriñ daara bu ci nekk donc ya muy jàngal mu am seen ay kayitu juddu, dañ ko ci waxandeem, bu ko ci màgg ba war am carte d'identité, ñu mën la wutal carte d'identité. Beneen bi ci des it, li nga xam moo jëm ci wàllu couverture maladie universelle, daara ju ne bu ñu mënta jël dong yépp it, ñu mën cee jël ab lim, bu ko defee jël leen ngir mën leen jël en charge pour li nga xamante moo jëm ci seen wér-gu-yaram. Ndax léeg-léeg man du ma rafetlu ñu jël en charge xale yi nekk ci école française bu ñu feebaree, te waa daara ku ci feebar dina jël en charge. Dañuy nekk ci école française, état moo leen jëlal lépp. Ñii it wax dëgg Yàlla ñoom ñooy liggéey di daan seen doole, di jàngale, kenn fayu leen, ba pare di dundal xale yi.
Jëf ji jur mbégte lu rëy ñeel sëriñu daara yi. Sëriñ Xaadi Jaxate moom mi nga xam ne moo jiite rabita bi di wax ne maire bu Mbàkke du guléet mu def lu nu mel.
Sëñ Abdou, yaak équipe bii ngeen àndal ci turu municipalité bu Mbàkke, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ci turu sëriñ daara yépp. Day lu xel nangu, ndax su fekkente ne barab bi mooy barab bi ñépp bokk, ba ki ko jiite ñuy wax premier magistrat de la ville, kon ñépp di njabootam, day rafet lool ci jaboot mu jaboote ñam jaboote ñépp. Loolu nag ba tey daa manqué Sénégal. Tëdde njaaxaanaay ci njaboot dafa manqué ci Sénégal. Barab yu baree bari lu mel nii amu fa. Kon fii mu am nag, dinañu leen sant, dinañu ko yëkkati ca kaw bu baax a baax. Tey wax ne fa mu amut, bu ñu tardé nañ leen roy, ndax dama jëlale sax diine jiñ bokk di wax ne loolu la Yàlla bëgg, waaye loolu la ak nite nangu. Ndax buy ca réew ma, bu wàccee ba ci municipalité bi, li fi dajee nit ñee ko moom, kiñ fi teg nit ñee ko fi teg. Te sëñ daara yi ci nit ñi lañu, nit ñi lañuy liggéeyal liggéey bu rëy boo xam ne jàpp naa ne commune bu la ëpp ay sëriñ daara mooy commune ba la ëpp jàmm. Kon ku gën a teral waa alxuraan, Yàlla na nga ëppale jàmm, te ñaan gu ñu yaakaar la. Moom suñu borom mi ko wàccee moo koy sàmm, waaye ci ay nit la koy jaarale. Te mel na ni kon suñu borom mi ngi leen di boole ci ñi koy jaarale, ndax ñay jàng ka jàngale, ku leen di taxawu yaa nga ca yoon wa.
Kilifa yi porox ndollu ci jotaay boobee ngir sargal guneeg Mbàkke googe nga xam ne ci wàllum tarim alxuraan moo jël deuxième ci biir àdduna.